إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ولا نكفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وقرة أعيننا وحبيبنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. أما بعد، yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki jotaay bi, yéen mbokki dëkk bi, yéen mbokki réew mi, yéen mbokki jullit yi yépp, mboolem sénégalais yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, mboolem sénégalais yi, njiit yi ak ñi ñu jiite, kilifay diine yi ak kilifay adduna yi, jàngalekat yi ak waarakat yi ak jàngalekat yi alquran yeeg mboolem yéen ñi dëkke waa Sénégal tey wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xanaa di fàttali ne lii nu nekk di ko def, werante am na ci boroom xam-xam yi wu bari, te mooy dajaloo ngir bég ak feetu ci guddi gi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama juddu woon. Def nañ ci ay waxtaan ba tey ak ay commentaire ba tey, waaye bu fekkee ne bii noo ngi koy def te mënuñu koo ñàkk a def, war nañ cee sàmmonte ak li ci mag ñu baax ñi daan sàmmonte, te moo di lu wuuteeg alquran ak sunna bañ a am ci biir ndaje mi. Xam ngeen ne sunu sëriñ ba sëriñ Haadi Touré, yal na ko Yàlla dolli leer, yëgu koy martaba, daana faral di wax ne guddi gii def gi bidaa la. Noonu la ko daal di waxe, bidaa la. Te daal di wax ne bidaa bu rafet la, waaye bidaa la. Kon nag buñ ko dee def, day fekk lu wuuteeg kitaab ak sunna amul ci defin wi. Bu ci naree am, nu bàyyi ko. Mu ne masalan bu fekkee góor ak jigéen daje nañu jaxasoo, ku ko jëkk a yëg na ñëw yëgal ko ko ci guddi gi lay tas gàmmu gi, tuub ko te du ko defati. Kon boog loolu ñun ñëpp nañ ci bàyyi xel. Te maa ngi sàkku ci Ansaarullah ñu fexe ba sàkku suñu haadi boobu ñu matal ko, te mooy fexe ba góor ñi ak jigéen ñi séparé ci guddi gi ak ci bëccëg bi lépp. Bokk na ci te nga xam ne suñu haadi daana ko sartonte, moo di bu ñu fi dajee, ndaje mi nag am njëriñ bu bokkut ak lekk ak naan rek. Kenn ku ne am nga sa kër loo lekk ak loo naan, waaye ndaje mi nu jàngaale fi diine. Moo taxit daf daan dajale ay boroomi xam-xam ci bëccëgu gàmm gi wala sax balaa gàmm gi agsi, ñu toog seet ba xam yan sujet, yan thème la ñu war a waxtaane. Thème yooyu yële ñu séddale ko boroom xam-xam yi, kenn ku nekk ñu dénk ko benn thème. Masalan kii waxtaan ci tawxiid, kii waxtaan ci julli, kii waxtaan ci njàpp, kii waxtaan ci cangaay, kii waxtaan ci asaka. Bu ko defee ñi fi dajee jële fi ci wàllu diine loo xam ne xamuñu ko woon. Loolu itam nañ fexe ba sàmmonte ak moom, insha allahu taala. Xale yi ci guddi gi waajal nañu ay waxtaan yoo xam ne waxtaan yooyu am njàng la mu ñu war a jàng suñu diine, ñun ñëpp nu bokk ci bàyyi xel. Amma nun nag liñ bëggoon a waxtaane ak yéen, waxtaane ko ak Sénégal yi yëpp, moo di crise yi nga xam ne moom la Sénégal yi nekk di dund ci jamono, te muy ay crise yu bari. Te crise yooyu xam naa ne bi ci nit ñi gën a tawat mooy crise économique bi nga xam ne ci la réew mi toll, nga xam ne marchandise yi cher nañu, xaalis jafe na, lu jëfandikoo jafe na bu baax a baax, ñu baree baree bari ñu ngi tawat. Loolu ab crise la. Du loolu rek mooy crise, am na crise ci wàllu valeur, jikko yi. Xam ngeen ni jikko yi yàqu na, xam ngeen ni nit ku dëggu jafe na léegi, nit ku am koo xam ne ki am na kàddu, lu mu wax def ko, te itam lu mu def lu mu mën a wax la jafe na. Wayjur yi nga xam ne ñooy toppatoo li war ci seeni doom bareetul, doom yi nga xam ne déggal nañ seeni wayjur du ñëpp. Góor ñi li war ci ñoom ci seeni soxna sàmmantootu ñoom, ñu ci bari ci ñoom dañ koy manquil.
Soxna yi itam li war ci seeni borom kër, daanaka bëggum alal ak wuti ko tax na ba moo toll tuñ ko. Crise ci wàllu valeur, xeeti crise yu baree baree bari. Crise tam ci wàllu santé. Su ma nee crise ci wàllu santé wala sax ci wàllu éducatif, ci wàllu éducatif wala maa ñëw ci santé, ci wàllu jàng ak jàngale ak yar xale yi ak jaar leen ci yoon, muy jàngub lislaam bi di jàngub àdduna bi, ñaari jàngu yépp am crise. Xam ngeen ne mos njàng mi ni muy doxee léegi, niveau yi nga xam ne moom la xale yi di am, bu dee ci njàngum arab mi la wala ci alquran ji, bu dee ci wàllu njàngum àdduna la ak école bi, benn bu ci nekk la ca xale yi daan am ci niveau léegi wàcc na bu baax a baax. Loolu benn xeetu crise la. Beneen bi ci des mooy crise ci wàllu santé. Su ma nee crise ci wàllu santé, xaw ma ndax damay wax ñàkk wér gi nit ñi ñàkk wér, xaw ma ndax damay wax problème yi nga xam ne moom la fajkat yi am ci hôpitaux yi ak grève yeeg tawat yu bari, crise yu baree baree bari. Crise yooyu nag bi ci ëpp doole gën cee dangereux, crise spirituelle la, maanaam crise ci wàllu diine. Moom la Sénégalais yi gën a jànkonteel, crise ci wàllu diine. Xam naa ne ñàkkul njiit yi, kilifay diine yi ak kilifay politique yi ak boroom xam-xam yi, xam naa ñàkkul ñu ngi xalaat ci crise yooyu, ndax ku say njaboot toll ci yii crise yu bari, faaw say programme dañ ca boole xalaat ba xam yii crise lu ko waral ak lu koy faj. Loolu nag mooy suñu temu waxtaan, lu waral suñu crise yu metti yu bari yi ak lan mooy saafara si. Li waral crise yi sabab la am, benn sabab rek la. Crise yu bari yëpp yëpp yi naan ci biir Sénégal, benn sabab rek moo ko waral. Sabab boobu nag bu fës la, bu yomba xam, waaye ci ku Yàlla leeral bëti xolam. Yal na Yàlla leeral suñu bëti xol. Loola sabab bi mooy àdduna siinu nag, jant bi di fenk ak di so, weer wi ak biddiw yi di fenk ak di so, ñu nekk ci guddi ci bëccëg. Sikki sàkk amul ci ne suñu borom Yàlla moo ko sàkk, moo sàkk àdduna bi, moo nu sàkk, moo nu moom. Yàlla moo nu bi mu nu sàkkee moom nu andi nu fi, dafa am lu mu wàcce ci nun, te mooy yoon wu ñu war a jaarale àdduna bi, nu nu war a dunde ci wàllu diine, nu nu war a dunde ci suñu digganteeg suñu bopp, nu nu war a dunde suñu digganteeg suñu borom Yàlla, nu nu war a dunde suñu digganteeg suñu mbokki doomu aadama yi ak univers bi. Suñu borom Yàlla dafa wut aw yoon wu jub, ne yoon wii jaarale leen ci àdduna bi. Ba noppi yoon woo bu bee mu tudde ko zikr, bu bee mu tudde ko nuur, ala kulli xaal maanaam yi mel ni mais mooy as-siraatul mustaqim. Yoon woowee nga xam ne Yàlla da ko wàcce ci nun, bëggoon nu nit ñi ñu jaar ci, dañ cee jaarut. Wax ji gudd gàtt, loolu moo nu andil ay crise. Crise yi yëpp li ko andi benn sabab la, te moo di ñàkk a jaar ci yoon wu Yàlla wi mu rëdd ne jaar leen ci. Mu ngoog, xam leen ni noo ngi nekk di xéewloo xéewali sa borom Yàlla guddeeg bëccëg. Xool leen courant bi nga xam ne bi mu coupé léegi, rajo bi dafa daal di mel ne amatul kaddu. Courant boobu ndax du lañ ñu koy jaay, ndax du lu cher lañ ñu koy jaayee? Suñu borom Yàlla moom mi ngi ñu indil ab jant, jant bi di ñu indil ak leer, di ñu indil ab tàngaay bu mel ne bi ñu courant bi indil te gën ko. Ndax mi ngi ñu koy jaay? Daf nu koo jox ñu di ko xéewloo. Mu andil nu ab taw, andil nu noor, andil nu nawet. Mbokki jullit yi, ñaata ton ngeen yaakaar ne moo ñor ci Sénégal ci gerte ren? Ñaata toni gerte moo ñor ci Sénégal ren 2019? Ñaata toni dugub moo ñor ci Sénégal? Ñaata toni ceeb? Ñaata toni mboq? Ñaata ton ci wàllu ay légumes ak ay fruits? Loolu lépp ki koy joxe mooy Yàlla subhanahu wa taala. Dëkk nag ci suufam si di xéewloo xéewalam yooyu, boole ko dëkk ci jàdd ay ndigalam ba noppi jàmm di am, loolu munta nekk, munta nekk. Te depuis lu ëpp 30 at a ngi nii wax ji ma di ko takraar, di ko takraar. Maa ngi fàttaliku bi may firi suuratul Xàqa, te xam naa ne ci sabaaniinaat yi la bokk. Boobaak léegi 30 at yi tegal na, mosul 40 at de, waaye bi may firi suuratul Xàqa ci wolof ak léegi mat na 30 at ak nangam. Ca laa booba la waxoon naa leen ni Sénégal lii fi nekk ci toskare ak ay jafe-jafe ki problème, feek dëpp nu te dellu ci manhaj bi sa borom Yàlla tëral, problème yooyu day yokku, jafe-jafe yi day yokku. Loolu rek moo andi suñu crise yu bari yi. Suñu borom Yàlla bi nga xamee ne bi wàcce na aw yoonam ne jaar leen ci, Dafa am lu mu wax, dafa am lu mu dogu, mooy yoon woowu képp ku nekk ci àdduna si te jaaroo ci, say mbir du baax, sa dund da naqari. Te wax na ko suuratu Taaha, fi mu waxee ne: audu billahi min alshaytan arrajim, fa imma yaatiyannakum minni hudan faman ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa wa man acrada an dikri fa inna lahu maciishatan danka wa naxshuruhu yawma alqiyamati acma. Qala rabbi lima xashartani acma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Suñu Borom Yàlla dafa ni ci nit ñi dana fi wàcce aw yoonam wi mu bëgg ku fi jaar te jaarale fi àdduna bi. Ku ci jaar nag doo sànku, doo réer, te it doo texee bi. Ku ko jàdd nag, ku jàdd yoonam bi won ko gannaaw, sax dund dana xat, te bu àllaaxira boo dekkee da ngay gumba di talax talaxe ba daanu ci biir naari jahannam. Anañ ci Yàlla musal. Mbokki jullit yi, sama Borom Yàlla lii la wax, nee na bu àllaaxira ñi nga xam ne nanguwuñu woon a jaar ci yoonam wi mu tëral ne nañ ci jaar, seen dund day metti ci àdduna, te bu àllaaxira bu ñu dekkee ak ngumba la ñuy dekki waale di talax talaxi. Xam nga mos ka dekki waale gumba yaakaarul aljanna. Bu ko defee nag muy laaj sama Borom Yàlla: man de ci àdduna dama daan gis, kon nag lu tax ma dekki gumba? Sama Borom Yàlla ne la ma koy tontu mooy dama wàcce woon sama alquran, wàcce samay ndigal ak samay tere, faale woo ko, jaaroo ca, moo tax nga fàtte ko. Fii itam dañ laa fàtte defal ay bët. Yal na Yàlla musal ci laaj boobu ak tontu loolu yowmal qiyaama. Kon mbokk, suñu Borom Yàlla dafa dogu ci yoonam wii mu tëral, képp ku ci jaarul, muy kenn nit di mbooloo, faw ngeen nekk ci jafe-jafe ak xat-xat mu ngoog. Te loo bari bari alal du ci feeñ, du ci jëriñ dara. Loo bari bari doole du ci jëriñ dara. Mbokk jiit yi, bari na ko yor alal ju bari, nekk ci paleem bu rëy rëy, te fekk mi ngi ci malheur ak dund gu xat gu naqaree naqare. Bari na koo xam ni kii yorul dara, miskin la, waaye Yàlla roofal ko dund gu neex ca dënn ba ak ca xol ba, mu di ko dund seen nit ñi bàyyi wuñ ci xel. Suñu Borom Yàlla moo yor saada, moo koy joxe, waaye alal ju bari du ko joxe, doole matériel ju bari du ko joxe. Moom mi koy joxe nag dogu na ci ne feek jaarunu ci yoonam wi du nu mën a am ak texe mukk ci àdduna, te bu àllaaxira moo yées. Kon mbokk jullit yi, loolu li muy tekki bu leeral leer moo di sunu crise yu bari yi ñuy dund, li ko waral lenn la. Crise yi ñoom bari nañu, waaye sabab bi lenn la, mooy ñàkk a jaarale sunuy mbir ci fi borom asamaan ak suuf bëgg, ci minhaaj bi nga xam ne, ci yoon wi nga xam ne moom la Yàlla rëdd. Yoon woowa nag suñ ko dee laajte, du mooy mukk salafisme boo xam ne day tege ci kaw rey ay innocent, tege ci kaw ay nit ñu ragal Yàlla di góorgóorlu seen kem kàttan ci jaamu Yàlla, nga ne ay yéefar lañu, tege ci kaw ay nit ñuy jéem a sell, nga ne ay saay-saay lañu, tege ci kaw maqaamam sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nu di ko xeeb ak di ko minimiser, nga xam ne suñu dayob jaamu Yàlla daal dañ ciy boole xeeb yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñàkk a xam martabaam. Salafisme boo xam ne lii mooy ay mbiram, du mooy manhaj boobu sama Borom Yàlla wàcc. Soufisme itam wala ay tariqa yoo xam ne basé wul ci kaw fondation yi nga xam ne moom la Yàlla fondé l'islam, leeral ko ci alquran, leeral ko ci làmmiñu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tariqa boo xam ne wala soufisme boo xam ne basé wul ci kaw alquran ak sunna, du mooy manhaj bi nga xam ne bi moom la suñu Borom Yàlla andi bëgg nu jaar ci, te fekk jaaruñu ci du mën a am jàmmi àdduna wala jàmmi alaxira. Kon mbokk, yoon woowa mooy wan manhaj bi nga xam ne moom la Yàlla bëgg nu jaar ci, mooy wan manhaj. Yoon woowa mooy dundin woo xam ne dañ koy jële ci alquran, dañ koy jële ci waxi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maanaam dañ ko jële ci alquran ak sunna, te mu ànd ak wasatiya ak diggu doomu boo xam ne du cate ci ndeyjoor bay kéefarloo ay nit yi jullit wala muy xeeb martaba sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, du cate itam ci càmmooñ bay dindi ak di soppi li nga xam ne moom la Yàlla wax ci alquran ak li sayyiduna Muhammad indi sallallahu alayhi wa sallam ci sunnaam. Ak wasatiya ak digg doomu ci wàllu jëfe alquran ak jëfe sunna sayyiduna Muhammad Alayhi salaatu wassalaam. Loolu mooy yoon wi nga xam ne moom la Yàlla dogu ci ne dañu ci jaar door a mën a am jàmmi àdduna. Buñ ci jaarul jàmmi àdduna du am, jàmmi àllaaxira du am. Mbokki jullit yi, moo tax nu war a xool lii nu nekkee ci ay musiba yu bari, li Sénégal nekkee ci ay musiba ci bokkaale, bokkaale bu bari ak lan bàyyi di.
وقد كثر الشرك بالله تعالى في عقائدنا وأقوالنا وأفعالنا.
Suñuy pas-pas ak suñuy wax ak suñuy jëf lépp am shirk. Bari na lool ci biir Sénégal shirk bi. Loolu bokk na ci mandargay jàdd gi nu jàdd manhaj suñu borom Yàlla boobu. Aha.
واستهلنا بكتاب الله تعالى استهانة مخيفة.
Alquran dañ ko wayafal lool, wayafalin wu raglu. Lool tam bokk na ci mandargay jàdd gi nu jàdd manhaj boobu. Aha.
واستخف بعضنا بمقام رسول
Am na ci nun tam ñoo xam ne dañoo wax ne ay jullit lañu, waaye dañoo woyafal maqaamam sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne Yàlla da koo fonk te da koo fonklu ba àgg ci ne laa taj'alu du'aa ar-rasuli baynakum ka du'aa'i ba'dikum ba'da. Yàlla nee na ni ngeen di wooye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci seen biir, ni ngeen di wootente, bu leen ni wooye sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Boo dee woo sa mbokkum jullit, mën nga koo woo comme ni ngeen di wootee ci seen aada, jaar ci turam. Waaye boo dee woo yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom, woo ko weeru am teggin. Kon boog ni nga koy woowee sax, Yàlla dafa bëgg nu sédd ci ne moom mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nun nag léegi dañ ko woyofal bu baax a baax.
ونظن أن معنى توحيد
Nu yaakaar ne nag wéetal Yàlla mooy xeeb maqaamam sayyidina Muhammad. Dégg naa sallallahu alayhi wa sallam, dégg naa am na groupe WhatsApp boo xam ne dañ cee wax Moodu mu mag ak Moodu mu ndaw. Sama doom ji moo ko doon nekk ba la ko waa luy Moodu mu mag, Moodu mu ndaw, mu ne Moodu mu mag mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Defe nga lii dara jar na ko. Aha.
واستخفاف بالدين الإسلامي وسنة رسوله.
Woyofal diine l'islam lool ba di ko foye, woyofal sunna sayyidina Muhammad lool sallallahu alayhi wa sallam ba daanaka duñ ko jëfe. Aha.
بل لقد استبدل بعضنا بهذا
Am na ci ñun ñoo xam ne ci dëgg-dëgg diine sa borom Yàlla ji mu wàccoon muy alquran ak sunna, dañ ko fa ne teg wut seen yeneen mbir tudde ko diine di ko dund. Yàlla na ci Yàlla musal. Aha.
كل هذا إضافة إلى ضلال في الدين وانحلال خلقي رديء يكفر بعضهم أسلافنا من خلال المشايخ.
Loolu lépp ñu boole ko ak ñoo xam ne dañoo jàpp ne jàng nañu diine, waaye ci biir njàng mi dañ ciy réeres lëf. Ñenn ñi am ak fecceeku gu mat sëkk ci wàllu diine, lu leen neex askan ci diine ji ne noonu la diine tëdd. Ba àgg ci am na ci ñun ñoo xam ne sunu mag ñu baax ñi nga xam ne démb ak bëkk démb ñoo fi nekkoon di nu jàngal, ñoo nu jàngal alquran, ñoo nu jàngal julli, ñoo nu jàngal nodd ak liqaam, ñoo nu jàngal koor ak asaka. Sunu mag ñooñee, dégg naa ne am na ci réew mi ay xale yoo xam ne dañoo wax ne sunu mag ñooñee ay yéefar lañu. Subhanallah. Te sunu mag ñooñu ñoo fab seen dund lépp daf ko ci diine ngir mu taxaw. Sunu mag ñooñu ñoo fab seen dund lépp ak seen dundu njaboot ak seen noflaay lépp ñu sacrifié ko pour l'islam tas ci biir Sénégal ci waxtu woo xam ne gisuñu benn naar. Waaye sunu mag ñooñee am na ñuy wax ne ay yéefar lañu. Aha.
وخلال وسائل التواصل
Bu nu ñëwee ci wàllu réseaux sociaux yi, li fi xew ñun ñëpp xam nañ ko, mooy ay kàddu yu ñaaw yu ñuy jokkalante ci biir soufisme. Nga gis tariqa bi ay taalibeem di xas taalibay tariqa bee, wala ñuy xas sax sëriñ ba wala ñenn sëriñ ya, tariqa ba itam di xas taalibay tariqa bi wala sëriñi tariqa bi. Mu ngoog ba nga xam ne léegi réseaux sociaux yi li ciy xew ci ay wax yu ñaaw ak ay saaga ak ay wax yu bon, kenn mucc ci léegi. Suñu sëriñ yi muccatuñ ci, suñu kilifa yi àdduna yi, politiciens yi muccuñu ci, borom xam-xam yi muccuñu ci. Kenn ku nekk am na ay nit ñu jóg di wax ci yow ay wax yu ñaaw. Yenn saa yi diggante suuf nituk tariqa ak nituk tariqa, yenn saa yi diggante salaf yi ak suuf yi, ñun ñëpp ñu jóg di xasante, di rëbbante, di waxante ay wax yu ñaaw. Aha.
وقبل مجاوزة هذه النقطة أريد أن أذكر نفسي وأذكر المسلمين بقول الرسول صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي خرجه البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه: إن العبد ليتكلم بالكلمة من سخط الله لا يلقي لها بالا يهوي بها في جهنم.
Waaye mbokk jullit yi, bala maa weesu tomb boobu, tombub waxante yu ñaaw yi jullit yi waxante ci WhatsApp yi ak ci Facebook yi ak ci mboolem réseaux sociaux yi, nga gis nituk tariqa di xas mbokkum nituk tariqa ma mu nekk ci beneen tariqa, Ndax mbaar comme càmm bokkuñu sëriñ wala bokkuñu tariqa bu ñu ne. Yenn saa yi sax ci même tariqa bi ñii dañuy xas ñii te ñoo bokk tariqa bi. Yenn saa yi nag xasante bi day mel ne fi mu gën a méttee mooy diggante salafiya ak suufiya, ñii weddi tariqa ak ñu koy saxal, ñoom ñëpp ñuy waxante ay wax yu ñaaw. Ma bëgg foofu ma fàttali fi sama bopp te fàttali leen ne sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na lu mu wax ci wax ju ñaaw. Ñun ñëpp nañ ko déglu ci xadis boo xam ne Buxaari moo ko solo, muy xadis bu wér. Sayyiduna Muhammad nee na sallallahu alayhi wa sallam, nit dana wax benn baat bu naqari Yàlla, amulu ko solo, baat boobu tax bu àllaaxira mu xalambaa ci biir naari jahannam. Nit dana wax benn baat bu naqari Yàlla, wax jooje moom ni ko wax amulu ko solo, waaye nag kaddu googee tax koo xalambaa ci biir naari jahannam. Loolu mboolem ñi yëkkati seen kaddu ci réseaux sociaux yi di xasante nañ ci bàyyi xel. Te itam yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, sibaabul muslimi fusuqun, nee na xas ab jullit ak caay-caay la, nañ ci bàyyi xel bu baax. Aha.
وفي لفظ الإمام أحمد: إن الرجل ليتكلم بالكلمة ما يرى أن تبلغ حيث بلغت يلوي بها في النار 70 خريفا.
Ci lafzu imam Ahmad mu ne yonent Yàlla Muhammad nee na sallallahu alayhi wa sallam, nit ki day dana wax benn baat, baat boo xam ne bii na mu dangereux moom bàyyiwu ko xel, yaakaarul ne wax ji àgg na foofu ci garaaw. Benn baat boobee mu wax tax bu àllaaxira mu xalambaay ci biir naari jahannama lu mat 70 at. Biir naari jahannama ak kàmb guy tàkk, kàmb guy tàkk xam nga ne boo ci dee daanu lu mu gën a xóot sawara yu gën a tàng. Yonent bi nag xamal nu ne sallallahu alayhi wa sallam, nit wax na benn baat tax yawmal qiyaamati mu jullootu ci biir naari jahannama di xalambaay, di daanu di daanu di daanu, mel ne kuy daanu ci teen boo xam ne bi amul ndett, di daanu di daanu di wàcc di daanu lu mat 24 heures, di wàcc di daanu lu mat semaine su jotagul ndett la, lu mat at jotagul ndett la, lu mat 70 at mu door ne dell ci ndett la ko wër lépp di safara, yaram wi jàpp, li mu sol jàpp, li ko wër jàpp, kawar gi jàpp, tànk yi jàpp, biir bi jàpp. Mbokki jullit yi, lii Sayyidina Muhammad nee na sallallahu alayhi wa sallam dana jóge ab jullit ci genn kàddu gu mu wax. Aha.
وفي حديث صحيح آخر خرجه الترمذي عن معاذ بن جبل رضي الله عنه ثم قال: ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟
Am na ku ñu wax Muaad ibnu Jabal, dafa mos a laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab laaj bu am solo. Da ko ne damaa bëggoon nga jàngal ma loo xam ne dana tax ma bokk ci waa aljanna te mucc ci naari jahannam. Yonent bi ne ko laaj nga lu jafe lu yomb, tàmbali di ko leeral loola na mu koy amee ci xeeti jaamu Yàlla yi, la jëm ci julli, la ci dem ci koor, la jëm ci tawxiid, limal ko ba mu bari. Mu ne ko waaye loolu lépp nag malaat bi mooy làmmiñ lii. Yonent bi dafa génne làmmiñ wu tedd wa téye ci loxoom ne ko kii moom moo yor lépp ci lu tax a mën a mucc ci naari jahannama. Muaad ne ko yaa rasulallah, naa li ñuy waxante Yàlla dañu koy jàppe, suñu wax ji ñuy waxante Yàlla dañu koy jàppee. Yonent Yàlla Muhammad da ko ne sallallahu alayhi wa sallam, doomi taskar sakrat ko um ñu ko xëy na mën naa ko tarjuma doomi taskar ji wala yu mel noonu. Doomi taskara ji amul dara lu gën a mën a tax nit ki jullootu ci biir naari jahannam, bopp bi jiitu tànk yi wuti kaw, lu raw la mu wax ci aw làmmiñam ñu bind ko ci moom. Kon mbokki jullit yi, ñun ñi nga xam ne noo daan dem ci réseaux sociaux yi di saaga ay kilifa, di saaga ay nit yi diine mbaa nit yi adduna, di saaga ay suñu mbokki jullit, di saaga rek lenn lu am qiima fa Yàlla, nan ko tuub te bàyyi réseaux sociaux yi. Réseaux sociaux yi ku ciy demati na fekk da ngay jàng alquran wala da ngay jàng la diine te mu doon Yàlla nee na, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, waaye xasante bi nañ ko bàyyi. Ki nga xam ne ki nangu koo bàyyi ndax dafa jàpp ne moo ne ci dëgg, ba tax muy jàpp mbokkum jullitam di teg ci moom ab deram lu ñaaw, moo xam kooka la sénégalais lam daal rawat ne muy kilifa, na xam ne dem naa jahannam mën na ko caa fekk ci benn baat bu mu wax. Yal na nu Yàlla jéggal te jubbanti nu. Aha.
وقد كنا نبكي الكافيات.
Bu njëkk ba bokk na ci musiba yi, bu njëkk ba dañ daan jooy jigéen ñi nga xam ne dañuy nekk ci biir dëkk bi te duñu muur seeni awra, di sol col gu gàtt, di bañ a xijaab, loolu lañ daan jooy. Ak di jooy ñi nga xam ne ci ay jigéen dañoo wax ne daal sa borom Yàlla daa maanduwul. Subhanallah, Mbokki jullit yi, kenn dina wax Yàlla daa maanduwul. Ñoom ñu ne daal bu nit jaaye génnee àdduna ñuy miraas alal ji, góor ak jigéen dañoo war a yemle. Moo xanaa ñoo ëpp Yàlla xam-xam. Loolu lañ doon jooy bu njëkk, waaye léegi am na lu ci dolli ko. Léegi dégg naa ne am ngeen aw jigéen woo xam ne léegi dañu ne law ca kanamu góor ña di tudd ay doom, di maye sëy, ay place yoo xam ne Yàlla góor la fa teg, jagleelu ko jigéen, ñu dem ñafa. Te loolu lépp xam nga ne ci pexey seytaane la bokk, ci pexe iblis la bokk. Li lépp bokk na ci musiba yi nga xam ne moo nekk di xew ci biir réew mi. Yal na Yàlla jéggal te jubal bi. Li lépp bokk na ci màndarga yi wane ne nekkatunu mukk ci yoon wi Yàlla rëddoon na jaaral leen ci àdduna bi. Aha.
سمعنا من يدعي أو يدعى له.
Dégg na fi itam ku ñu wax ne Yàlla la. Ah, ab taalibe bu taxaw fi kanamu sëñ bi ne ko Yàlla, ba dara sëñ bi wax ko lu ñor, def ko lu ñor loo xam ne loolu du ko waxati mukk. Sëñ ba ma fagal bàyyi ca. Wala koo xam ne kii ñoo ngi koy wooteel martaba bu toll ne martaba Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dégg naa am na ci Sénégal ñu ne daal ay sëriñ lañu ñoom, nee nañu wooy jiite nañu Sayyidina Muhammad julli sallallahu alayhi wa sallam. Mos ngeen a dégg yi waxi kéefar. Lii lépp ngi am ci biir réew mi, lépp di wane ne am nañu azma ci wàllu diine yi wane ne yëf yi jaaratuñ ko mukk fa Yàlla bëgg ak ko fa jaarale. Ah.
أضف إلى كل هذه المساوئ كون الحصول على المال أكبر هم أكثر.
Li ma waxagoon ci ay ñaaw-ñaaw nag, dolli leen ci ñaaw-ñaaw bi gën a tas, te moo di léegi daanaka lu nit di def bëgg alal a tax ci li ci gën a bari. Jàngalekat buy jàngale alquran, danoo jàppoon ne kii jàngale alquran da koy jàngale ngir Yàlla. Léegi ay daare alquran yoo xam ne wutum alal la ko tax a jóg dana gàññ. Ak ñuy jàng te fekk la leen tax di jàng mooy bu ñu jàngee baagal am ci àdduna. Ak ñi nga xam ne ñi dañuy politique, mais dañoo am ay parti politique te fekk ab xaalis la ñu bëgg. Bëgg ñu mukk sëriñu Sénégal, xaalis la ñu bëgg. Yéen a ma gën a xam loolu. Réew mu toll ne Sénégal toll ci 14 millions, ñaata parti politique moo fi am? Nangami téeméeri parti politique ci mennum réew mu ndaw. Parti politique boo ci dem, ka ca bopp ba la mu bëgg mooy àgg ci bopp réew mi, wala mu am ab portion ci ay carte wat jaay ko kii ci bopp réew mi, ñu ànd. Bu ko defee muy am lu mu yóbbu ca këram. Politique ngir am alal, jàng ngir am alal, jàngale ngir am alal. Ab sëriñ sax day am ay taalibe, fekk lam leen di doyee mooy alal. Dégg naa ñu ne dafa am sëriñ boo xam ne bii daa wax taalibe yi ni leen: man alal jii ma leen di laaj ngeen di ma ko jox, yéen rek laa bëggal lu baax, waaye man salaaw jinne yi sax dañ may jox alal. Yaa subhanallah. Moo jamono jii ni mu naqaree Sénégal, ni yëf yi dange, gasoil bi jafe na, ceeb bi yokku na, suukar si yokku na, nit ñi amatuñu dara. Ab sëriñ boo xam ne am nga maqaama mu toll ne jinne di la jox alal, te say taalibe bi nga jox leen ci alal jooja, waaye nga dem di laaj taalibe ya alal te di leen nax. Da nga leen di nax mooy lan? Moo di man alal jii ma leen di laaj, yéen laa bëggal lu baax, waaye man alal maa ngi koy am, mën naa ko am ndax jinne yéen mu koy jox. Waaye Sénégal itam dafa naïf. Te itam wolof yi nee nañu ku demul àllarbay Moussa dem dimanche ci Firawna. Ku jaamuwul Yàlla jaamu sa moroomum jaam. Loolu mu nga musiba la. Gis ngeen sunu réseaux sociaux yi, gis ngeen télévision yi ak rajo yi, gis ngeen jabar yi. Bis bu nekk nga dégg ab jabar bu bees bu génn, ñii nee dañuy gis ay jinne, ñii ne dañuy faj lii, ñii nee nañu mu ngoog mën nañoo xam kuy gañe wate bi, ñii nee nañu dañoo bëgg a, ñii nee nañu mën nañoo xam ndax daañu indi coupe bi, nee nañu mën nañoo indi coupe bi Sénégal. Subhanallah, bari na ci ñu weeru nag, ndaxte xëy bu moom ku ci dugg sa borom Yàlla weer la ci gën a bari. Waaye gis ngeen ni ñu amee léegi ay sëriñ yu bari ak ay xamkat yu bari, ñii di dem ci réseaux sociaux yi, ñii di dem ci télévision ak rajo bi di dige, di dégg am naa nangam, mën naa nangam, man maa laa defaral bayra, man naa laa def luy tax nga am alal, man na laa mu di wax rek di wax, fekk leen tax a jóg mooy alal, alal, alal rek. Daanaka bari na ci jigéen ñi sax ñoo xam ne leen tax di sëy mooy alal, ak ñoo xam ne dañoo fase, leen tax a fase mooy alal, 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 alal. Kenn ku nekk ci ñun léegi bopp itteem mooy alal ak nu mu ko amee, na fen, na tappale, na jaay jaayin wu xaraam, loolu seetatu ko, na fexe ba am alal rek.
كما انتشر التبرج والبغاء، والهدف واحد هو الحصول
Nga gis ay jigéen ñoo xam ne dañuy waaj ba jekk, feeñal seen awra ci mbedd mi di raas ay góor, te fekk alal la ñu bëgg. Nga gis ay nit ñoo xam ne bañuñu sax dem nekk franc-maçon ndax ñu am alal. Ñenn ñi ba ñëw nekk góor jigéen, tant que loolu dana leen tax a am alal. Alal la mu noonu yàq na jikko yi bu baax a baax. Loolu tam bokk na ci Lii wane ne jaaralewuñu sunu mbir ci yoon wi Yàlla rëdd ci alquran sunna. Aha.
وكل هذا أيها المسلمون إضافة إلى بدع.
Loolu lépp nag boole ko ay bidaa, ay bidaa yu bare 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 ci diina ji. Suñu Haadi radiyallahu anhu daana wax xawma biddaa yi ci biir Sénégal ak xobi ngeer yi ci àll bi lu ci gën a bari, te tey la biddaa yi gën a bari, tey la waalo gën a aay. Aha.
وهجر لكثير من أحكام الدين الإسلامي.
Lu bare bare bari ci atte diine ji léegi woon nañ ko gannaaw. Lekk riba kenn defatu ko muy dara. Mu ngoog, xam ngeen ne riba jullit ñu bare bare boo leen ne luy riba sax xamuñu ko. Ay aaya ñëw ci, ay hadis ñëw ci. Ribal fadl, ribal nasi'a, riba ju jóge ca banque ba. Banque bi moom ku ne xam na ne boo fay boo sa alal mbaa nga jëlee fa alal riba lay doon, waaye loolu kenn seetatu ko. Mu ngoog, riba fadl mooy lan, riba nasi'a mooy lan, kenn seetatu ko. Moom daal na alal ji am rek. Aha.
وإهمال لسنة رسول الإسلام صلى الله
Neenal sunna sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam kenn toppatoowu ko lu dul lu néew a ñëw ci nit ñi. Loolu tam ba tey bokk na ci mandarga yi. Aha.
ومما يجب ملاحظته أن هذه
Waaye mbokki jullit yi, jadd-jadd yu bari yii ma wone, bëggoon naa ngeen dendale ko ak ay xew-xew yi xew ci biir Sénégal. Xew-xew yooya bokk na ci li ngeen gis mu am ci réew mi ci jafe-jafe yu bari, ay feebar yu bari. Koo gis dafa yor tension, wala dafa yor diabète, dafa am cholestérol, dafa yor arthrose, dafa yor nerf sciatique. Daanaka koo dajeel ne ko mbaa yaa ngi tane. Feebar yu bari lool yoo xam ne docteur yi faj nañu faj faj mënuñ ci dara. Yàlla ko wàcce, Yàlla ko wàcce. Ba tey bokk na ci ay yeeg musiba yi, rey gu bari gi ak accident yu bari yi. Lii dee ci ay nit ci Sénégal léegi par semaine ak par weer kenn xamul lu mu toll. Bis bu nekk nga dégg oto bu accidenté nanga mi nit dee, dara jaa ngi tuuru ci tali bi di wal rek. Ba noppi nit ñi itam di rayante, mel ne dañ leen a xabtal, ñu ngay agressé ñee ay xale yu ndaw sax yoo xam ne ay mag leen di jàpp leen def deq leen di. Léeg-léeg nga dégg borom bitig boo xam ne bi ay bandi ñoo ko fay fekk yeew ko ba mu dëgër, ñu jël alalam dem seen yoon. Mu ngoog rey gu bari, rey gu bare bare bari. Ak tam yenn saa yi taw day jot, ñu xaar xaar duñu gisub taw, mu yéex a ñëw lool. Ñuy dem ci jàkka yi di ñaan, mu jékki-jékki taw andi ndox moo xam ne day bari lool ba nu inondé, ndox moo xam ne day bari lool ba kër yi lab ci biir ndox daanaka, tool yi lab ci biir ndox daanaka, ànd ak nag ay ngelaw ak ay dënnu, dënnu yoo xam ne léegi day dal ci kaw nit rey ko. Ñaari nit ñu taxaw muy dënnu di waaj a taw ak dënnu wàcc dal ci kaw kenn ki mu dee léegi ci kanam ko ci des. Ak ànd ak ngelaw yoo xam ne day dajji ay xaddi néeg, ngelaw yoo xam ne day fekk nii ba ñu xadd ko mu fa xadd ba sànni ci àll ba. Ngelaw loo xam ne day fekk garab mu daal di buddi garab gi wala mu damm bànqaasi garab gi. Ngelaw yu am doole lool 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 ba mel ne dañuy bëgg a fàttali suñu borom Yàlla, dañuy bëgg a fàttali ne Aad ba mu ko tooñee, xaw ma Aad ba ñu tooñee Yàlla, Yàlla nee na damaa tàggat ci seen kaw ngelaw, muy ngelaw guddeeg bëccëg suba ngoon. Mbokk jullit yi, nan leen dellu gannaaw tuuti ci Sénégal. Am na fi ay guddi yoo xam ne ngelaw li ci biir réew mi mépp, ngelaw lu gàtt ndax weesuwul genn guddi, waaye ñaata néeg la fi yàq, ñaata dëkk sax la fi yàq, ñaata garab la fi fàq. Ngelaw yooyu bu fekkoon ne Yàlla da koo bàyyi mu am 24 heures wala mu am ñetti fan fu nu jëm, moonte yonent Yàlla Huud ba ko Yàlla yónnee ci xawmu Aad, ñu lànk bañ ko wuyu, Yàlla nee na dafa yebal ci ñoom ngelaw. Ñu ngi koy nettali ci Alquran ci suuratul Xaqa masalan, saxaraha alayhim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin xusuma fatara alqawma fiha sar'a ka annahum ajazu naxlin xaawiya. Sama borom Yàlla nee na ngelaw yu am doole yooyee nga xam ne dañuy fab nit ne ko cas, nit laa wax, sànni ko ci garab, bopp ba toj mu daanu. Ñu fab garab sànni ci kër, kër ga daanu. Nee na dama tàggat ngelaw la ci seen kaw lu mat juróom-ñaari guddi ak juróom-ñetti bëccëg. Mu ngoog, mu sax dàkk ngelaw guddeeg bëccëg. Moo waa Sénégal, sama borom Yàlla bu nu mere woon ba sunu ngelaw yooyu nu fi amoon bëkk démb mu sax ci réew mi lu mat juróom-ñaari fan, fu nu jëm? Sama borom Yàlla teg ci itam xawmu Nuux. Xawmu Nuux ñoom la leen Yàlla def mooy dafa indi ab taw, taw bu baree baree bari ba mujj kaw suuf lépp taa.
Ndox ma di yéeg di yéeg ba ëmb kër yi, ëmb garab yi, ëmb montagne yi, nit ñëpp dee. Gis nga sa borom Yàlla dafa mel ni bi muy indi inondation ci Sénégal ak bi muy indi ay ngelaw, dafa bëggoon a fàttali waa Sénégal la daleen xawmu Aad ci ngelaw yoo xam ne da leen a rey ba ñu dee. Fa taral qawma fiha sar'a, nga gis nit ñi ñu ne lareet ci biir ngelaw li, ka annahum ajazu naxlin xaawiya, nit ña mel na ay dàkki tàndarma yu daanu ci suuf, ñëpp a dee. Nuux nag ñoom itam ñoom ñëpp a dee ci kaw ndox ak inondation. Inondation am na Sénégal, ay ngelaw yu bari bari am na Sénégal, donte yàggut, te yàlla nu Yàlla jéggal, Yàlla bu nu Yàlla topp. Mbokki jullit yi, lii bu nu fàttaliwul ne suñu borom Yàlla ni ab yaram jege nanu, te waxtu wu ne mën na koo dóor, te fu ne mën na faa jaare, bu nu ko fàttaliwul ba tax nu daw delsi ci yoonam wi te tuubal ko te jéggalu ko, kon su boobaa rek dañoo ñàkk tawfiq, Yàlla nu Yàlla jéggal. Aha.
أيها الشعب السنغالي المسلم، إنني بهذه المناسبة أدعو نفسي وأدعو
Mbokki jullit yi, yéen waa Sénégal, képp ku bokk ci peuple Sénégal, maa ngi lay woo di woo sama bopp ci nu tuub. Ginnaaw nga xam ne suñu crise yi gis ngeen ni nu bare, te itam suñu borom Yàlla mel na ne mi ngi wax ak ñun, mi ngi wax ak ñun ci ay taw yi tardé, di wax ak ñun ci ndox mu bari ba ñuy indone, di wax ak ñun ci ay ngelaw yu bari te yàggul, di wax ak ñun ci yeneen xeeti problème. Nan leen tuub balaa merum Yàlla ñëw. Maa ngi woo sama bopp di woo bépp Sénégalais buy dégg kàddu bi, ngay góor di jigéen, ngay mag di ndaw, ñun ñëpp nañ leen tuub te dellusi ci siraatal mustaqim. Yàlla nañ ci Yàlla dimbali.
وأنا عندما أوجه هذه الدعوة لا أخص مسلما دون مسلم.
Te itam boo wootee tuub googu, man jullit ñëpp laa woo, bu kenn yaakaar ne diw laa waxal bàyyi diw. Maa ngi wax ak salafi yun yeeg, suufi yun yeeg, tijaan yeeg, murid yeeg, qaadir yeeg, ibaad Rahmaan yeeg, falaax yi, képp kuy ab jullit buy wax ashhadu an laa ilaha illa ci biir Sénégal gii, ñun ñëpp nañ tuub. Suñu njaaxum yu bari yi xam nañ ci yu bari, xam ngeen ne tudd naa lu bari ci ay njaaxum, te bàyyi naa lu bari. Am na ci yoo xam ne sax ragal naa koo tudd ndax ñaaw gu mu ñaaw, am na ci yoo xam ne rus naa ko tudd ndax ñaaw gu mu ñaaw, te yéena ma ko gën a xam. Kon bokk ñun waa Sénégal, ñun peuple bi ñëpp, ñun ñëpp nañ tuub, suñu dëgg suñu problème yu bari yi jeex.
لنعد إلى كتاب الله تعالى نتعلم.
Nan delluwaat ci Alquran, nan tuub te delluwaat ci Alquran, jàng ko beneen xeeti jàngi. Mbokki jullit yi, nan delluwaat ci Alquran, jàng ko beneen xeetu jàngin bu bokkul ak di jaar ci laaya yi ak ci saar yi te doo xam lu mu tekki. Nan ko jàng jàngub settantal ko ba xam lu mu tekki. Nan seet ba xam suuratul Fatiha, nan seet ba xam suuratul Nuur nga xam ne moom laa dégg bu may dugg si ki doon jàng di ko jàng, nan seet ba xam suuratul Baqara, nan seet Alquran ji saar yi Yàlla di ci wax ak nun, li muy wax ci Alquran lan la. Nu jàng ko jàng nu jéem koo comprendre, jéem koo xam. Buñ ko xamee nu dogu ci jëfe ko, dogu ci peese ci suñuy pas-pas ak suñuy jikko ak suñuy wax ak suñuy jëf ak suñuy jëflanteel. Man daal mbokk jullit yi, lii maa ngi ci woo sama bopp, di leen ci woo, di woo képp kuy dégg kàddu gi, ci bu kenn yaakaar ne waxuma ak yow. Ginnaaw yaa ngi dégg sama kàddu wala yaa ngi jàng li ma bind, yow laay waxal. Gannaaw bu ma waxee sama bopp, yow laay waxal. Tuubal, tuubal balaa rëccu wees. Ñun ñëpp nañ tuub te dellu ci Alxuraan, jànge ko neneen nu bokkut ak nii nu koy jànge. Nan ko jàng jàng yi nu jéem a xam lu mu ëmb te settantal ko, jéem koo xam te firee ko ni ko Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam firee ci sunnaam, te dellu ci di ko jëfe, di ko jàngale, di ci woote. Yal nañ ci Yàlla dimbali.
إن مبادئ الإسلام وتعاليمه وعقائده وأخلاقه وأساليب الحياة فيه والعمل والمعاملة يجب أن نعود إليها.
Mbokki jullit yi, principe l'islam dañ cee war a dellu, njàngaleem l'islam dañ cee war a dellu, pas-pas yi nga xam ne moom la islam bëgg ku ko fas dañ cee war a dellu ca na mu ko bëgge, waxin ak jëfin yi nga xam ne moom la Alquran bëgg dañ cee war a dellu tënku ca, te Alquran jiit ñu di ko dégg na ko Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam firee woon ci sunnaam. Loolu kat lu munta ñàkk la, daf noo war ñëpp. Damaa war man miy wax, war la yow miy dégg kàddu gi, war jigéen gi ci kër gi, jeeg gi ci kër gi di togg ko yekk, loolu da ko war. Borom këram loolu da ko war, gone gu góor gi da ko war, gone gu jigéen gi da ko war. Képp kuy sénégalais di ab jullit li war na la. Te leen ci Yàlla dimbali. Man daal lii laay woo sama bopp, di leen ci woo. Aha.
نتذكر ونعلم أن الله تعالى عندما خلقنا فليس بلا سبب وقصد معين.
Ñun ñëpp war na noo xam ne sa borom Yàlla moo nu sàkk, loolu xam nañ ko. Waaye ñun ñëpp war na noo bàyyi xel ne Yàlla bi mu nuy sàkk xanaa am na lu tax.
Kenn ku nekk ci nun la mu am ci ay jumtuwaay ci këram, moo xam ay fas la, moo xam ab oto la, lépp loo am sa kër am na loo koy dee, du dëgg. Yàlla itam bi mu nu sàkkee am na lu tax mu sàkk nu. Yàlla sàkk nu moos andi ci Sénégal gi pour ku mu neex aw fu la neex, ñee dem dooni tubaab, dem ci tubaab di jàng ci ñoom ni ñuy doxalem réew, ñee doon doomi salafit dem ci naar yi di fa jànge ni ñuy doxalem réew, ñee dem ca suufi yi, ñee dooni tiijaan, ñee dooni murit, ñee dooni xaadir, kenn ku nekk tas aw fu la neex di doxale na mu la neexe. Yàlla moom du wax kenn dara. Mbir mi demewul noonu. Kenn ku nekk di wut loo dunde, boo amee alal takk jabar, wut kër, daa di tàmbali doxal sa adduna, doo bàyyi xel Yàlla, wala lan koy bàyyi xel néew lool. Loolu taxut Yàlla sàkk nu. Te man am na aaya alquran boo xam ne su ma koy imaginer dama naan waa Sénégal moo ko tax a wàcc, noo ko tax a wàcc, ndax li ñuy def daanu roog li aaya ji di wax. Sama Yàlla dafa ne: afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun. Yàlla nee na moo ndax da ngeen a yaakaar ne dama leen doon sàkk pour neen wala pour fo? Ndax danoo yaakaar ne Yàlla danoo sàkk rek pour fo, Yàlla danoo sàkk rek bàyyi, comme neex nga def lu la neex, comme neex nga doon ku la neex, aw fu la neex, doxale nu mu la neexe, wéy ci sa xalaati bopp. Yàlla moom bàyyi noonu rek, déedéet. Ay boobu suñu borom loolu la ci wax. Kon boog dana war a xam ne Yàlla bi mu nuy sàkk dafa amoon lu tax mu sàkk nu, te loolu wax na ko ci beneen aaya, nee na: wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yacbuduun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imuun. Yàlla nee na dara taxul ma sàkk jinne yeeg nit ñi lu dul ngir bëgg ñu jaamu ma. Yàlla nee na bi mu nuy sàkk daa bëggoon nu jaamu ko. Jaamu ko nag du caa gën ak yow yaa seet ni nga ko bëgg a jaamoo, du caa gën ak dafa amee xeetu jaamu Yàlla yu bari. Ibaadu Rahmaan yi nii la ñu war a jaamoo, falaax yi nii la ñu war a ko defee, murid yi nii la ñu war a def, tijaan yi nii la ñu war a def, qaadir yi déet. Yàlla kenn la, lenn ndaw la yónni ci nun, mooy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Benn téere la wàcce ci nun, mooy Alquran. Fenn la ne jaarloo, mooy as-siraatul mustaqim. As-siraatul mustaqim du mooy xalaatu Abdou Aziz Touré, du mooy xalaatu Abdou Aziz Ndiaye Mbaa Diop. As-siraatul mustaqim mooy li Yàlla rëdd ci Alquran, Sayyidina Muhammad leeral ko ci sunnaam sallallahu alayhi wa sallam, ne jaar leen fii. Foofee fa la ñu war a jaar, mooy ak jaamu Yàlla, jébbal Yàlla sunu lépp, di julli tey julli na Yàlla bokku ni jullee, te mooy na yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam, di woore noonu. Mbir bu nekk lan cay gëm ak lan cay weddi, ñu teg ko ci li Yàlla bëgg ko ko gëm ak lam bañ ko ko gëm. Mbir mu nekk suñuy jikko ñu peese ko ci, bañ koy peese ci intérêt wala ku ma ko dubin mu rokken lu ko, wala sàcc ak tappale ak fen, waaye suñuy jikko nu maas ñu peese ko ci Alquran ak sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñ dund gi lépp ñu jox ko Yàlla, lépp lu ñuy def ñu xam fu Yàlla bëgg nu jaarale ko fa, nu jaarale ko fa noona. Loolu mooy ibaada, mooy jaamu Yàlla. Bu kenn yaakaar ne jaamu Yàlla mooy bu tisbaar jotee mbaa timis nga këpp këppal jullee nu mu la neexe, julli goo xam ne gi yow li ngay tari Faatiha xamoo lu mu tekki, inna anzalnaa ji nga ciy teg xamoo lu mu tekki, sëgg ka siggi amul benn sens, subhaana rabbil ala joo xam ne jubluwoo ci dara. Loolu jaamu Yàlla tàmbalewul foofu yem fi. Wow jaamu yu Yàlla ñàkk na solo lool. Jaamu Yàlla mooy nga fab sa bopp lépp jox ko Yàlla, comme ni ko Laxdari yu waxe. Laxdari yu nee na du dagan ci mukallaf muy def jënn jëf ndar lu daa jëkk xam lan la ko ci Yàlla sant. Bu ko def loo mu def ko, bu ko teree mu bàyyi. Jébbalu ci Yàlla, jébbalu gu mel noonu, yi nu Yàlla sant nu di ko def, li mu tere nu di ko ba, loolu mooy jaamu Yàlla. Yàlla nee na bi mu nuy sàkk daf noo sàkkoon ngir nu jaamu ko. Kon nag kenn ku nekk ci ñun bu jógee ci jotaay bii na seetaat boppam, lépp lu muy bëgg a def, day bay, day sàmm, ab commerçant la, ab fonctionnaire la, ab journaliste la bu nekk ci rajo wala télévision, ab jàngalekat la, borom usine la, lépp loo nekk di ko def, boo demee nga dendale ko ak Alquran, dendale ko ak waxi Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak santaaneem. Lu ci dëppoowul nga wëlbati ko ba mu dëppoo ak moom. Loolu buñ koy fee jàmm am. Moo tax Yàlla sàkk nu, yonent ci Yàlla dimbali.
أيها المسلمون، إن من المزالق الخطيرة التي وقع فيها الكثير منا الانحراف في موضوع الإيمان باليوم الآخر.
Mbokki jullit yi, am na nag ab maslaq wala ab tarxiisukaay boo xam ne xam naa ne ñu bari ci ñun tarxiis nañ ci.
Tarxiisukaay boobu nag moom laa bëgg ñu déglu ko bu baax a baax a baax ndax ñu jubbanti. Tarxiis boo xam ne boo daanoo ci naari jahannama ngay daanu, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye am na tarxiisukaay boo xam ne ñu bari ci waa Sénégal tarxiis nañ ci te war nañ koo seetaat. Boobu mooy ban? Mooy ni nu gëmee yowmal qiyaam. Musiba munu dal mi ngi nu bàyyi koo ci gëminu yowmal qiyaam bu jaarul yoon. Mu ngoog, ni nu gëmee yowmal qiyaam, gëm gi dafa jaarul yoon, moo nu andil musiba. Aha.
فهذا الإيمان هو الركن الخامس.
Gëm yowmal qiyaam, gëm yowmal qiyaam ab ponk la bu bokk ci ponki gëm Yàlla. Jibril alayhi salaam dafa ñëw ci Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam di ko laaj ay laaj. Laaj na ko ci biir laaj yi ne ko: wax ma luy liimaan, luy gëm. Yonent Yàlla Muhammad ne ko sallallahu alayhi wa sallam: al imaanu an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmi al axir wa tumina bil qadari xayrihi wa sharri. Yonent Yàlla Muhammad daf ko ne gëm mooy nga gëm Yàlla, gëm Yàlla, gëm sa malaakaam yi, gëm téere yi wàcc bàyyi ko kaw asamaan. Mu nga bu gëm Yàlla, gëm malaakaam yi, gëm téere yi wàcc bàyyi ko kaw asamaan, gëm yawmal qiyaam. Mu nga gëm yonent yi, yonent Yàlla, yonent yi Yàlla yónni, nga gëm leen, gëm yawmal qiyaam, gëm yawmal qiyaam, gëm tam ab dogal. Juróom mi benn ponk yooyu la ko limal. Gëm Yàlla mooy bu njëkk bi, gëm ay malaakaam mooy bu ñaareel bi, gëm téere yi wàcc bàyyi ko kaw asamaan mooy bu ñetteel bi, gëm ndaw yi muy yónni muy yonent yi mooy bu ñeenteel bi, bu juróomeel bi mooy gëm yawmal qiyaam, juróom benneel bi nag mooy gëm ab dogal, la ca neex ak la ca naqari. Kon boo gëm yawmal qiyaam boobu, man moom laa soxla tey bëgg koo leeral. Gëm wi nu gëm yawmal qiyaam moo nu sànq te moo nu dugal ci ay musiba yu bëree bëri. Aha.
الإيمان باليوم الآخر كلام مجمل يحتاج
Ndaxte mboolem ponki gëm yooyu, benn bu ci ne yonent bi da koo tënk alayhi salaatu wassalaam, waaye dafa am détail. Aha.
وقد فصله.
Détail yu nañuy gëme yawmal qiyaam nag, Alquran détaillé na ko ba mu leer. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam détaillé ko ci ay waxam ba mu leer. Aha.
هذا اليوم حسب ما ورد في القرآن الكريم هو يوم
Yawmal qiyaamati, comme ni ñu ko Alquran jàngale, mooy yawmu diin. Bu ngeen di jàngee Fatiha, da ngeen jàng maliki yawmi diin. Yawmu diin mooy bisu pay bi, bi maanaam mooy bis bi nga xam ne kenn ku ne Yàlla dina la fay li nga jëf. Aha.
وقد قال تعالى في سورة غافر آية 17: اليوم تجزى كل نفس.
Yàlla nee na bu àllaaxira ba ma dajale nit ñi ñëpp, damay wax ne al yawma tujza kullu nafsin bima kasabat. Tey jii laay fay nit ku ne la mu def. Tey jii laay fay nit ku ne la mu def. Tey kenn du tooñ kenn. Kon boog àllaaxira wala yawmal qiyaama mooy bis bi ñuy fay nit ñi seeni jëf. Loolu la ñu Alquran jàngal. Aha.
إن الإيمان بهذا اليوم وبالمواصفات التي وصفه بها الله تعالى في كتابه العزيز يجعل المسلم دائم الخوف منه، يكثر من محاسبته.
Mbokki jullit yi, ab jullit bu gëmee yawmal qiyaam, xew-xew yay xew ca yawmal qiyaam tam mu déglu Alquran, Alquran waxal ko ko, mu déglu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, yonent bi waxal ko ko, ba mu gëm yawmal qiyaam, gëm xew-xew ya fay xew ca na mu fay xewe ci ni ko Alquran nettalee. Képp koo xam ne loolu am nga ko, faw nga ragal, faw nga ragal bis boobu, di ko bàyyi xel ci lépp looy wax ak lépp looy jëf, faaw nga di ci bàyyi xel bis boobu. Ah.
لأن الله سيحاسبه عليها في هذا اليوم.
Lépp looy wax, lépp looy jëf, Yàlla dina la ko régler ëllëg ci bis boobu ñuy wax yawmal qiyaam. Ah.
يزنها بميزان معلوم.
Lépp li ngay wax ak lépp li ngay def, bu àllaaxira Yàlla day indi ab balance. Xam ngeen balance yéen ñëpp, peesewukaay, peesewukaay boo xam ne dafa neex lool ba boo fa benn pepp pundi teg sax mu yëg ko. Balance bu mel noonu la Yàlla di indi, kenn ku nekk ci nun li mu jëf lépp ak li mu wax lépp, Yàlla peese ko. Aha.
كما قال تعالى في سورة الأعراف.
Comme ni ko suñu borom Yàlla nettalee ci suratul Araf, nee na wal waznu yawma idin al xaq. Mu nga sa borom Yàlla nee na bu àllaaxira peese mooy dëgg. Àllaaxira damay peese jëfi jaam ñi ak seeni wax. Koo xam ne kii peese na sa balaasi jëfi yiw lëng, ñooñee rek ñooy mucc. Koo xam ne kii peese na sa balaasi jëfi yiw woyof, nga dem naari jahannam. Yàlla lii la wax suratul Araf. Aha.
وفي سورة القارعة.
Boo demee ci saar bu ñuy wax Alqaaria, Sa borom Yàlla nee na fa amma man saqulat mawazinuhu, koo xam ne kii sa balaasu jëfi yiw dafa diis, dafa gën a diis, fa huwa fi iishatin radiya, ba ngay nekk ci aljanna joo xam ne da nga fay dund dund bu neex. Wa amma man xaffat mawazinu, koo xam ne kii nag sa balaasu jëfi yiw dafa woyof, fa ummuhu haawiya, këram mooy naari jahannam. Wa ma adraka ma hiya, te xamoo naari jahannama de, naarun xaamiya, aw safara la wu tàng jër. Yal na Yàlla musal ci safara. Suñu borom Yàlla daf noo xamal ni bu àllaaxira amul Abdou Aziz Touré, amul Abdou Aziz Ndiaye Ba Diop, amul borom alal, amul borom daraja, amul borom mbooloo, amul ab sëriñ, amul ab yonent. Day peese, day peese say jëf. Li ciy jëf yu yiw, te jëf ju yiw kat Yàlla moo naan lii ak léeg lii moo yiw, léeg léeg lii moo baax. Nde jëf ju baax ak ju bon Yàlla bàyyiwu ko nit ñi muy am relativité. Lii baax ci Abdou Aziz Touré, bon ci Abdou Aziz Ndiaye, bu ko defee kenn ku nañ ñu peese la rek xasaba la baax fa yow. Déet, Yàlla daf ne lii ak lii ak lii moo baax, lii ak lii ak lii moo bon ci ay wax ak i jëf. Boo laaxiraa nag jëf yu baax yi nga jëfoon ak wax yu baax yi moom la ñuy peese. Yàlla nee na bu diisee nga dem aljanna, bu woyofee nga dem daal jahannam. Mu ngoog, Yàlla ci Yàlla musal.
ولقد دأب المسلمون في الخوف.
Moo taxit jullit ñi ñoom bu njëkk ba dañ daan ragal yawmal qiyaam bu baax, di ko bàyyi xel ci lépp. Al yawmal qiyaam des koo war a ragal. Nun nag ragaluñu ko. Lu tax?
كما حض على ذلك القرآن.
Alquran ci boppam daf nuy soññi nan ragal yawmal qiyaam, nan ko bàyyi xel. Alquran nee na nanu jàppe àdduna si muy marxala, muy étape bu gàtt ci dund gu gàtt a gàtt goo xam ne dara xaju fi lu dul waajal yawmal qiyaam, lu dul jëf fi lu la mën a yóbbu àjjana yawmal qiyaam. Waaye doo fi nekk mukk di ittewoo addunay kese. Adduna boo fi amee loo dunde ak loo sol ak foo dëkk, loolu mooy li ci munta ñàkk. Waaye lii fi tax ñëw dëgg-dëgg mooy nga liggéey fi bu àllaaxira luy tax nga am balaa fi yiw yu diis nga maa dem aljanna. Alquran daa bëggoon nu jàppe noonu àdduna. Alquran lu mu wax?
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو.
Alquran nee na misaalum àdduna, dunduk àdduna ji daal du dara lu may fo. Adduna am po rek la. Yow mi nga xam ne da ngay xëy di commerce, da ngay bay, da ngay sàmm, da ngaa bëgg ay millions, da ngaa bëgg ay milliards, ci po nga nekk, ci po nga nekk. Adduna lépp am po la. Loo dajale lu mu bari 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 bari, bis dina ñëw nga bàyyi ko fa wujji sa borom. Am na benn bis benn mbokk ne ma damaa bëgg nga ñaanal ma ma am ay milliards. Ma ne ko ah, ay milliards day boo ko amee bis dina ñëw malakul mawti ñëw jël sa ruu gi. Su boobaa day sa mbokk yi la gën a jege milliards yooyu dañ koy jël de, duñ la ci bàyyee dara. Mbub mi nga sol dama koo jëlale jëlale montar bi nga takk, waaye sa jaaro loxo bi sax duñ ko bàyyi yow, dañ koy jël. Say jabar ñu takk ko, say néeg ñu dëkke ko, yow ñu génne la def la ci 7 mètre percal, gas ba nga xóot ñu suul la fa. Te doo fa yóbbaale nag milliards yooyee. Xam nga loo fay yóbbaale? Li nga doon def ci ay jëf yu yiw wala ay jëf yu baaxul. Mu nga àdduna am po rek la, àllaaxira nag mooy kërug dëgg gi. Loolu la Alxuraan wax. Aha.
بل إن الله جل جلاله مدح أنبياءه بقوله إنا أخلصناهم بخالصة.
Sunu borom Yàlla ci Alquran mi ngi nuy wax ay yonent yu mu tagg. Lam leen tagge mooy lan? Mooy inna axlasnaahum bi xaalisatin dikra daar. Nee na man Yàlla maa leen jagleel ñoom yonent yooyee lu am solo, te mooy ñoom amuñu soxla ci àdduna, wutuñu dara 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 lu dul lu jëm ci àllaaxira. Mu ngoog. Aha.
أما نحن فعلى العكس من ذلك.
Nun nag safaan bi lan def. Yonent yooyu Yàlla di tagg te bëgg nu toppandoo leen, yonent yooyu saa borom Yàlla nee na ñoom li mu leen tagge mooy ñoom seen itte lépp àllaaxira la. Adduna si defuñu fi dara lu may wut ci lu ñu defare àllaaxira. Nun nag safaan bi moo nu dal. Nun sunu àdduna, sunu yëngatu yëpp addunaa ko tax a jóg. Ñoom yonent yooyu àdduna dara safu leen ci, soxlawuñ ci dara, defuñu fi lu dul wut lu ñu demee àllaaxira aljanna. Nun nag àdduna rek la ñu bëgg. Ñoom àllaaxira dong la ñuy wut, ñun nag àdduna dong la ñuy wut. Aha.
وسبب ذلك هو الانحراف في الإيمان بهذا.
Waaye nag loolu lu ko waral, lan moo tax àllaaxira diis?
Ñu jëkk ñi daa ko ragal, nun nu ñeme ko. Lan moo tax àdduna nun mu diis fi nun gann, àllaaxira woyof fi nun toy, ba tax nu dëkk ci loo xam ne kenn ku nekk ci nun na ngay dunde ak na ngay wuti àdduna, laa shakka mën na laa yóbbu naari jahannam. Yal na nu Yàlla jéggal te jubal nu. Loolu dafa am lu ko waral, loolu laa bëgg a leeral. Aha.
بعض السنغاليين الذين اجتهدوا من الثقافة الغربية.
Buñ dee seet ba xam lu tax àllaaxira woyof fi nun, lu tax nu ñeme ko te jullit ñi ñoom ñu ragaloon ko bu jëkk ba, moo di Sénégal am na fi ñaari xeeti nit. Ñenn ñi dañoo jàng jàngu tubaab te yemuñu ci xam-xam ba, waaye dañ caa boole culture ba ak gëmin wa, ba tax ñu fonk àdduna lool, fonk gu toll na gi ko tubaab yi fonk. Ci tubaab yi la ñuy jëlee seeni valeur, ci ñoom la ñuy jànge lépp lu ñuy gëm. Te tubaab yi nag ñoom lépp lu jëm ci ilahiyaat, lépp lu jëm ci wàllu diine daa woyof ci seeni xol, daanaka da caa dee. Ñoom itam loola wàll leen, nga xam ne ñoom daal xëy na gëm nañ yawmal qiyaam ñooñu, waaye nag gëm la gu woyof toy, gëm la gu sedd guy goo xam ne gi laa tuxarriku saakinan wala tusakkinu mutaxarrikan, gëm gu woyof toy goo xam ne du la tax a def, du la tax a ba. Am na ci ñun ñi nga xam ne tubaab la ñu jàng, moom la ñu nàmp, seen culture la ñu am, du ñëpp de, waaye am na ci ñoo xam ne seenu gëm yawmal qiyaam du leen tax a def, du leen tax a bàyyi. Loolu la ko waral mooy dañoo jànge ci tubaab bi, nampe ci moom, te yemuñu ci xam-xam ba, waaye boole ci ngëm-ngëm yi ak culture ba. Aha.
والبعض الآخر يؤمنون به ولكنهم يعتقدون أن طرقهم الصوفية.
Ñeneen ñi ci waa Sénégal nag gëm nañu àllaaxira, waaye ñoom dañoo gëm ne seen tariqa yi ñu nekk moo leen di yóbbu aljanna, wala seen sëriñ moo leen di yóbbu aljanna. Am na ci ñun waa Sénégal ñoo xam ne yaakaar nañ ne tariqa bi daal moom boo ci xasee ba dugg, wala sëñ diw boo xasee ba ànd ak moom, boo julleeg boo julliwul, boo baaxee boo bon na lépp, boo àllaaxira sëñ bi moo lay yóbbu aljanna, tariqa bi moo la warlu aljanna, yow ak sax sa njaboot mbaa seen mbokk jegeñaale. Aha.
فإذا اعتقدت أن شيخي يدخلني الجنة مهما اقترفت من ذنوب، وأن مجرد انتسابي إلى طريقة صوفية معينة يضمن لي دخول الجنة، بل مع أهلي وقرابتي، فمن الممكن أن يجعلني
Su fekkee ne bi yow jullit bi da ngaa gëm ne sëriñ bi nga àndal muy sëb sëriñ, ku mu xas doon sëb sëriñ jeex na, boo laaxira àjjana ngay dem ak loo mën a def, wala tariqa bi nga nekk da ngaa gëm ne tariqa bi moom boo ci xasee ba nekk boo laaxira da ngay dem aljanna yaag sa njaboot sax faf. Loolu kay bu nekkee ci yow, seytaane da koy daal di occasionné wu, bakkan occasion wu na ca, dina def loo ay njaaxu, mën naa tax nga ñàkk a julli wala nga julli julli gu doye di. Xam nga looy waxa? Da nga naan man dinaa julli, waaye julli gu du ma yóbbu aljanna, sëñ bee may yóbbu aljanna. Dootoo fonk julli, te itam dootoo bañ a tooñ, ndax da ngay xam ne boo tooñee bu àllaaxira tooñ gi du la tee dem aljanna, tooñ gi du la tax a dem safara. Doo bañ a lekk alali jàmbur, doo bañ a doxaan jigéen joo takkul, doo bañ a def lu bon lu ne, ndax yow loo mën a defit boo àllaaxira nga dem aljanna. Aha.
وسل لساني على أعراض الناس.
Man ngaa yëkkati saw làmmiñ di xas ay nit, di wax lu bon ci ñoom, ndax loo mën a defit boo laaxira àjjana ngay dem. Aha.
وانتشرت هذه المعاصي في المجتمع.
Mooy yooyu itam daal di bàyyi bari ci biir Sénégal, ay mooy yoo xam ne la ko waral mooy dañoo gëm ne sunu àllaaxira pare na, sëñ bee nuy yóbbu aljanna wala tariqa bi moo nuy yóbbu aljanna. Bu ko defee nag dootoo bàyyi xel àllaaxira, ndax yow sa àllaaxira pare na ba pare. Mooy Yàlla yi daal di bari. Aha.
والقرآن الكريم وأحاديث رسول الله صلى الله
Te moonti Alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi fees dell ak ay texte yu ñuy won ne woowi gëminu àllaaxira day taxawut te amut te wérut. Àllaaxira day la fay am mooy kenn du seet tariqa boo ne, kenn du seet kuy sëb sëriñ, dañuy seet loo defoon. Sa jëf ji it la ca baax su baree ba diis moo lay yóbbu aljanna. Wal waznu yawma idin il xaq. Ay yii wane loolu ci Alquran, yii wane ne gëmin woowu nu gëm yawmal qiyaamati dafa wérul, bokk ci tariqa du tax a daal dem aljana, diwee sama sëñ du tax a daal dem aljana. Ay yi koy wane ci Alquran dafa bari lool. Aha.
قوله تعالى في سورة البقرة: واتقوا يوما لا تجزي نفس.
Sa borom Yàlla nee na: wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Yàlla nee na yéen nit ñi, yéen jullit ñi, na ngeen bàyyi xel, na ngeen ragal bis boo xam ne bii bakkan du jëriñ moroomu bakkanam dara, te itam ak ramme du fa jëriñ dara, te itam kenn du fa mën a joxe lenn lu la mën a nekk sa fidaawu ba doo dem naari jahannama su fekkee da ngaa jaarul fa nga war a jaar. Aaya boobu daf nuy won ne ci àdduna si Sëriñ boo xam ne bii daf lay assuré sa aljanna bu àllaaxira, loo mën a def musibam yawmal qiyaam ak njàqare ya fa nekk moom yow mucc nga ci. Aay boobu daf nuy won ne loolu du noonu. Aha.
وقوله تعالى في سورة الانفطار.
Boo demee ci beneen saar, suñu borom Yàlla nga wax lu wax mu ne: yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idin lillah.
يوم لا
Àllaaxira mooy bis bi nga xam ne ab bakkan moomalul wala mënalul moroomum bakkanam dara, mbir yépp ci benn loxo la nekk, mooy loxo Yàlla. Ramme am na, waaye dafa am ñaari charte. Kii ramme day am ndigal ci ramme, ki muy ramme it day am ndigal ci ramm ko. Mu ngoog, xam nga suñu borom Yàlla mi ngi wax ci ayatul kursi yu: man da alladi yashfau indahu illa bi idni. Ana kan mooy def yomb ci kanamu sama borom Yàlla yawmal qiyaama di ramme te amul ndigal? Ah, bala ngaa ramme da ngay am ndigal. Boo amee ndigal ci sañ ngaa ramme it, du saa gën dañu naan mbooloo maa nga ku la neex rammal, dañu naan man ngaa ramm diw ak diw ak diw. Waaye yow bu fekkee da nga am sëriñ bu baax boo xam ne jaamukatu Yàlla la, boo xam ne góorgóorlu na ci tënku ci li Yàlla bëgg ba Yàlla terale ko àllaaxira mu bokk ci ñiy ramme, te yal na Yàlla defal suñuy sëriñ ñun ñëpp ñu bokk ci ñiy ramme. Waaye nag nga dem sa sëriñ ba di ramme te Yàlla joxu ko ndigal mu ramm la yow, waaw nooy def? Yow da ngaa yaakaaroon ne sab sëriñ day ramme, nga dem yawmal qiyaam am mbett, mbett ma mooy lan? Sab sëriñ ramme wut faf, waaw nooy def? Wala sab sëriñ ma ngay ramme, waaye nag ñañ ko jox ndigal na leen ramm, yow bokkoo ca, nooy def? Sëriñ bi nay sa sëriñ, nay sa baay, nay sa maam, nga dem yawmal qiyaam ñu won ko ko mu ne kii day xaw ma ko, xam ne moog sama njaboot, nooy def? Loolu dafa mat a bàyyi xel. Aha.
وقد خرج البخاري في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne Buxaari moo ko solo, mos naa wax Fatima doomam bu jigéen ne ko: yaa Fatimu salini min maali ma shi'ti. Mu ne ko: Fatima, sama alal ji boo ci bëggee ñaan ma ci loo bëgg ma may la ko, àllaaxira kat mu ne lu mu fa dara. Yonent Yàlla Muhammad moo ko wax alayhi salaatu wasalaam doom ju mu bëgg, mu ngi ci Buxaari, laaj ma ci sama alal loo bëgg ma jox la, te nga xam ne àllaaxira moom mën na lu ma la fa dara, jaamul Yàlla te jaar ci ndigali Yàlla. Aha.
وقد اشتهرت بين الصحابة جماعة تسمى.
Xam ngeen ne saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay junni junni lañu, ëpp nañu 10,000, ëpp 20,000. Saxaaba yooyu ñiñ ci woo ne dañuy dem aljanna dañ leen a lim. Am na ci ñuy wax al asharatul mubashiruna bil janna, fukk yi nga xam ne ñii moom xam nañ ne aljanna la ñuy dem, fukk ñi nga xam ne xam nañ ne ñii ci saxaaba yi aljanna la ñuy dem. Waaw, ñi ci des nag ci saxaaba yi wóorunu, te ñoom it wóoru leen. Waaw, wóorunu ndax àjjana la ñuy dem, te ñoom ñoo ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo jihaadandoo ak moom. Waaye daal ña tey dem àjjana moom Yàllaa ko wax yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñuy fukk mu lim tur ya diw ak diw ak diw ak diw ak diw, ña ca des ñu ngi ci xilimi ni ba àllaaxira Yàlla seet ak ñoom. Yal na Yàlla jéggal. Aha.
ولم يكن مجرد صحبتهم للرسول صلى الله
Ànd gu ñu ànd ak yonent bi di ay saxaabaam sallallahu alayhi wa sallam, loola mënul mukk tegtal ci ne faaw ñu dem aljanna. Aha.
حتى بشر الله
Ba tax Yàlla ne diw ak diw ak diw àjjana la ñuy dem, ñu door a xam ne ñii ñooy waa aljanna. Ña ca des xamuñu ci ñoom dara te ñuy ay saxaaba. Aha.
وهذا عمرو بن العاص أحد
Am na ku bokk ci saxaaba yu mag ñi ku ñuy wax Amr ibnul Aas. Déglu leen Amr mii, Amr ci saxaaba yu mag yi la bokk, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tagg na ko ba tàyyi, nee na ko: Amr, yow de ku baax nga, saalix nga. Nee na ko: Amr, nit ñi dañoo def islam, yow da ngaa def iman. Tagg na ko ba tàyyi. Amr moomu bi mu demee bay waaj a génn àdduna dafa jooy jooy yu méttee méttee métte, nit ñi di ko seet si, mi ngi doom jaa ngi ci wetam, Abdullah Ibnu Amr Ibnu Aas, ci saxaaba yu mag yi la bokkoon, ci borom xam-xam yu mag yi la bokkoon moom Abdullah. Baay bi nag mooy Amru. Amr jooy walbatiku jublu ci miir bi, jooy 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 jooy, ndax xam ne tey lay dee. Nit ki dina la foo xam ne xam ne day dee. Amr xam na ne day dee, ana lu muy jooy? Daa xamul àjjana la jëm, xamul sawara. Waaye moom ci saxaaba yu mag yi la bokk. Waaw, ci saxaaba yu mag yi la bokk, waaye xamul àjjana la jëm, xamul sawara. Waaye moom moo jur am Abdullah, te Abdullah mi ci borom xam-xam yu mag yi la bokk, jàngal na diine ba tàyyi, jàngal na ci hadis yonent bi lu bëree bëri sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, moo jur doom ju baax ne Abdullah ibnu Amr.
Waaye taxul mu xam àjjana lay dem wala safara. Amru daal di jooy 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 jooy. Doom ji bëgg a dalal xelam Abdullah ne ko bàyyi, lu tax ngay jooy nii? Xanaa yonent Yàlla Muhammad taggu la bataay sallallahu alayhi wa sallam, xanaa waxul ci yoon nangam ak nangam? Mu ne ko doom, damaa jaar ci ñetti diggante. Am na ay jamono yoo xam ne Muhammad rek laa bañ alayhi salaatu wasalaam, ku ma ko joxoon ma rendi ko. Booba jamono wóor na ma ne su ma dee woon damay dem naari jahannam. Ba Yàlla dugal islam ci sama xol, benn bis nag ma ñëw ci moom ne ko yaa rasulallah, damaa bëgg dugg ci islam, damay jaayante, tàllalal sa loxo. Nee na yonent bi tàllal loxoom, ma téye sama loxo. Yonent bi ne ko waa Amr, lan la du yaay na ngay jaayante? Mu ne ko ah, damay joxal te ab sart. Yonent bi ne ko sart bi sart bu lan la? Mu ne ko xanaa samay jéggal. Xam na li mu def, xam ne daa bañoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dees may jéggal. Yonent bi ne ko xanaa xamoo ne boo duggee ci islam lépp loo defoon lu ko jiitu jéggal nañ la ko. Xanaa xamoo ne boo gàddaayee Màkka ñëw Madina lépp loo defoon ci lu dul noonu jéggal nañ la ko. Xanaa xamoo ne boo ajee Màkka loo defoon jéggal nañ la ko. Nee na ma bëgg yonent bi lool sallallahu alayhi wa sallam ba mu gënal ma képp ku dul moom. Nee na ma bëgg ko màggal ko ba mënuma koo xool. Nee na man moos ku ma ne woon yonent Yàlla Muhammad nu mu mel alayhi salaatu wasalaam du ma la ko mën a wax. Ndax lan? Ndax bëgg gu ma ko bëgg ak warmaal gu ma ko warmaal ak màggal gu ma ko màggal. Te loolu xale réew mi ñi nga xam ne dañuy jéem a wàcce daraja yonent bi ak di ko suufeel, nañ dégg waxee Amru jooji. Amru nee na ku ma laajoon yonent Yàlla Muhammad nu mu mel alayhi salaatu wasalaam du ma ko xam, ndax musuma koo xool ba sama bët doyal, ndax màggal ko ak warmaal ko ak bëgg ko. Nee na yooyee jamono su ma dee woon xam naa ne àjjana laay dem, wala boog dinaa ko yaakaar, dinaa ko yaakaar. Waaye nag gannaaw loolu, gannaaw bu fi yonent bi jógee, damaa jaar ci ay jaar-jaar, jaar-jaar yooyee nag laa xamul bu ma demee fa saa borom Yàlla lu ma fay fekk. Da ngeen ko def ab saxaaba la. Nee na jaar-jaar yi mu jaar gannaaw Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wassalaam moom la xamul bu demee ci Yàlla lu mu fay fekk. Mbokki jullit yi, kooku ab saxaaba la. Saxaaba yi ñoom nii la ñu ragale woon yawmal qiyaama. Mag mu toll ne Amr ibn al-Aas dem bay wuy ji boromam ak li mu jihaad fi sabilillah ak lim sonnal islam, waaye rek buy bëgg a faatu muy jooy jooy yu metti, ndax xamul àllaaxira lu mu fay fekk, xamul àjjana, xamul safara, dafa ragal yawmal qiyaama. Saxaaba yi dañoo ragaloon yawmal qiyaama. Aha.
فإذا كان كبار الصحابة على هذا الحال من خوفهم من اليوم الآخر وعدم تيقنهم بما يحدث لهم فيه، وهم بلا شك خير هذه الأمة.
Bu fekkee ne saxaaba yu mag yi, waxuma la ak yu ndaw yi, nii la ñu ragale woon yawmal qiyaama, te ñoom ñoo àndoon ak Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Saxaaba yooyu nga xam ne amul benn wali wala benn borom martaba ci gannaaw bi ci xeet wi ku leen mën a jot mbaa nga jege leen martaba mukk. Lu wali yu bari bari daraja, loo rëy rëy maqaama, doo jot mukk benn saxaaba, munoo ko. Te saxaaba yi nii la ñu ragale woon yawmal qiyaama, xamuñ ci ñoom kuy dem aljana kuy dem safara. Ñoom ñii saxaaba yi bu fekkee nii la ñu ragale woon yawmal qiyaama, waaw kon ñun ñu seen gannaaw nag ñun war a def, dañ koo war a ñeme, dañ koo ñeme ci kaw erreur, dañ koo ñeme ci kaw danoo gëm yawmal qiyaam aw gëmin wu wérut, danoo gëm ne yawmal qiyaam mi ngi ñëw, waaye bu ñëwee sëñ ba moo ñuy yóbbu aljanna, bu ñëwee tariqa bi moom ku ci xas bokk jeex na, da ngay dem aljanna. Mbokki jullit yi, loolu bu fekkoon ne noonu la, kon saxaaba yi du ñu ragale di yawmal qiyaam. Xam ngeen ne moos Usmaan ibn Maz'un bi mu génnee àdduna, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àgg fa fa saasa, jigéen ji nga xam ne moo la nekkoon ci këram daal di ko ne moom day mag aljanna. Yonent bi da ko ne xaat, ana ko la ko wax? Nun dañuy am ku génn àdduna ci nun, ku cher ci nun rek ñu daal dama nga àjjana, jiw ma ci àjjana ja. Te saxaaba boobu bi yonent Yàlla Muhammad ñëwee sallallahu alayhi wa sallam, soxna sa ni ko kii de moom raw na, ma nga aljanna. Yonent bi da ko ne xaat, ana ku la ne ma nga aljanna? Fii mu nekk nii nga xam ne dee na day wér génn àdduna, xam na ci lu mu ne, waaye ñun de xamuñu ci lu ma ne. Man mii di yonent bi xaw ma ci lu ma ne, xaw ma lu may fekk ëllëg. Mu ngoog, kon boog munoo wax ne ma nga àjjana, moom moo ko xam. Mu ngoog, kon boog mbokki jullit yi, saxaaba yi ñoom nii la ñu ragale woon yawmal qiyaam, nii la ñu doon bàyyee xel ëllëg ba tax leen a jub, tax ñi wuñoo lekk lu xaraam, ñi wuñoo jëw, dañoo ragal a fen, dañoo ragal naan sàngara, dañoo ragal a wut alal wutul wu lewul, dañoo ragal a sànq ak jabar, sànq ak doom, dañ koo ragal.
Dañoo ragal a tooñ dëkkandoo ndax dañuy bañ yawmal qiyaamati ñu am fa problème. Nun nag ginnaaw danoo wax ne daal nun bu àllaaxira àjjana rek, àjjana rek, loolu moo nu andil musiba mu rëy bi mu nekk.
كيف نسينا قول الله تعالى في كتابه العزيز: يوم نبطش البطشة.
Waaye damaa xamul mbokki jullit yi nan la ñu fàttee li Yàlla di wax ci Alquran. Yàlla nee na: yawma nabtishu lbatshata alkubra inna muntaqimuun. Yàlla nee na bis boo meree, bis bu may mer sama mer mu rëy ma dinaa fayu. Loolu la Yàlla wax. Yàlla bu Yàlla fayu ci nun, Yàlla na nu Yàlla jéggal. Yàlla nee na dina mer te su meree dina fayu. Mbokki jullit yi, li ngeen xam ci Sénégal ci ay bakkaar, bu nu ko Yàlla baalul xanaa fayu ci sunu kaw fu nu jëm. Xaw ma nan la nu ñemee wax Yàlla jooji.
وكيف أطمعتنا أنفسنا إلى الأمان المطلق عن أهوال ذلك اليوم الذي يقول فيه كبار الأنبياء والمرسلين:
Mbokki jullit yi, damaa xamul ana fan la nu jaar ba sunu xel dal ci yowmal qiyaam retiix, nu jàpp ne amul solo ci bis bu ragloo ragloo ba nga xam ne bu ñëwee yonent yu mag yi sax kenn ku nekk danaa sama bopp laatal te day tiit. Xam ngeen ne ñëw na ci téere yi ne bu àllaaxira suñu borom Yàlla bu dajalee nit ñëpp ba ñëpp teew ci benn barab, day wàcce jant bi ba mu jege bopp yi, ba mujj nit ñi dañuy ñaq tey xet ba suuf si tooy, ba am ay yuur yuy xet di bax. Su boobaa ñëppay nekk ci njàqare. Dana am mbooloo mu ànd dem ci Aadama ne ko danoo bëggoon nga tinul suñu borom Yàlla mu àtte nit ñi, kuy dem aljana dem aljana, kuy dem sawara it metti na, waaye nga xam foo jëm, ndax taxawaay bi yàgg na te metti na te kenn ci ñu xamul fu mu jëm. Aadama day wax di leen man ñemewumaa ŋaan, ndax tey ji Yàlla daa mer mer moo xam ne musu koo mer te du ko merati mukk, te man damaa tooñoon benn yoon. Dem leen ngeen seeti Ibrahim. Ibrahima xaritu bi Yàlla. Mbooloo moo jóge fa dem ci Ibrahima alayhi salaam ne ko yow xaritu sa borom Yàlla nga, te yëf yi metti na, naaj wi tàng na, kenn ku nekk ci tiit na, xamuñu Allah fu nu jëm, àjjana am safara. Danoo bëggoon nga ñaan suñu borom Yàlla mu àtte nit ñi, kuy dem aljana dem aljana, kuy dem sawara it metti na, waaye nga xam fa nga jëm. Ibrahima day wax tey jii Yàlla daa mer mer moo xam ne musu koo mer mukk mukk mukk, te man damaa mos a wax lu amut, moo tax dem leen seeti keneen. Mbokki jullit bi, yow may déglu, ndax mos ngaa wax lu amut? Ñaata yoon nga ko wax ba noppi? Doo ab yonent, jege woo ko, doo xaritu Yàlla, jege woo ko. Kii nag moom yonent Yàlla Ibrahima mooy xalilu Rahman, mooy xaritu Yàlla, ci yonent yu mag yi la bokk. Am na ñaari doomi yonent, am sëti yonent, waaye teewul bu yowmal qiyaamate day tiit, xelam du dal, day ragal, ndax Yàlla daa mer. Nun nag yowmal qiyaam daal nu woyofal ko toy, dafa ne bu ñu demee rek mbir mi jeex na, lii daa dem aljanna. Loolu ana fu mu nu jóge? Aha.
إن هذا الأمان الزائف أيها المؤمنون يذكرني بقول الله تعالى في القرآن الكريم حكاية عن اليهود والنصارى: وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند
Mbokki jullit yi, nii suñu xel dale retiix ci yowmal qiyaam, nu jàpp ne daal àllaaxira moom jeex na, tijaan du dem safara, murid du dem safara, ibaadu Rahmaan du dem safara, falaax du dem safara, suñu xel dal retiix. Man daf may fàttali li Yàlla di nettali ci Alquran. Xam ngeen Yàlla lu mu wax? Nee na yahud yi ak nasaraan yi dañoo wax ne ñoom àllaaxira bu ay mën naa am sax am ci ñoom ñu dem safara, waaye du ñu fa yàgg. Yahud yi ñoo ko wax. Yahud yi nee nañu lan tamassana naaru illa ayyaman maaduda. Bu àllaaxira safara ñi muy lakk ci ñun yahud yi ay fan yu néew la leen di lakk. Moo sa borom Yàlla tontu ne wax leen ba xam ndax man Yàlla maa leen dig loolu. Yàlla day lu mu digee dana ko def. Ndax man Yàlla maa leen dig ne bu àllaaxira du ngeen yàgg naari jahannam. Am da ngeen di wax lu leen neex rek, di waxal Yàlla lu mu waxut. Yéen waa Sénégal, nun waa Sénégal, nun ni jàpp ne bu àllaaxira dañuy daal dem aljana rek, sama borom Yàlla la mu waxoon yahuud ya, maa ngi leen koy wax di ko wax sama bopp. Ndax Yàlla moo lu defal assurance ci Alquran mbaa ci fenn ne bu àllaaxira day dem aljanna? Am danay wax ci Yàlla lu nu xamul. Feneen tam suñu borom Yàlla ma nga fay nekk li wax yahuud ak nasaraan yi: wa qaalu lan yadxula aljannata illa man kaana huudan aw nasara. Yàlla nee na yahuud ak nasaraan dañoo wax ne aljanna ab yahud rek a fay dem wala ab nasaraan. Suñu borom Yàlla nee na tilka amaaniyuhum, seen bëgg-bëgg la ñu wax. Mu ngoo qul haatu burhanakum Yow Muhammad, waxal ma leen ne leen nañu andi ay preuve yu wér yuy wane ne yahud ak nasaraan da kay dem aljanna. Nun tam loolu la ñuy wax di nun daal danoo wax ne daal kenn ku nekk ci nun daal mbooloo ma mu ne, tariqa ba mu ne wala mbooloo ma mu ne, ñoom ñooy waa aljanna. Boo laaxiraa ñoom ñooy dem aljanna, mbaa ñoo fay jiitu, mbaa ku ñu sooywul doo dem aljanna. Yahud yi day waxoon nañ ko ak nasaraan yi, sama borom Yàlla lu mu leen tontu da leen ne seen bëgg-bëgg rek ngeen wax. Waaye nun tam nii nu gëmee yawmal qiyaamati, woyofal ko toy, yaakaar ne bu àllaaxira sëñ bee ñuy jiital yóbbu aljanna, wala tariqa boo ci bokkee nangam ki nangam, wala mbooloo mi, loolu suñuy bëgg-bëgg dong la ñuy wax. Mbokki jullit yi, nañ leen tuub. Aha.
أيها المطمئنون بما يأتي لكم يوم القيامة، إنني أخاف على نفسي وعليكم، فليس في كلام الناس
Yéen ñi nga xam ne da ngeen a am assurance, seen xel dal retiix ci yawmal qiyaam, ngeen daal di am ak dogu ci ne boo laaxira àjjana ngeen di dem, ba tax ngeen woyofal julli, woyofal sunna sayyidina Muhammad alayhi salaatu wassalaam, woyofal alquran, jéemu leen a xam li muy santaane te def ko, jéemu leen a xam li muy traité bàyyi ko, ndax jàpp ngeen jàpp ne seen àllaaxira pare na. Man day jàqal naa sama bopp te jàqal naa leen, ndaxte kat amul ci ñun kenn ku am benn preuve bu tege ci kaw objectivité buy wane ne man mii àjjana laa jëm, mbaa diw àjjana lay jëm. Du sëriñ ba, du taalibe ba, du borom alal ji, du faqir ga, du góor ga, du jigéen ji. Kon boog nañ leen tuub. Aha.
إن هي إلا أماني كما صرح به القرآن.
Suñuy bëgg-bëgg dong la ñuy wax ci yawmal qiyaam, suñuy bëgg-bëgg dong la ñuy wax ci yawmal qiyaam. Kon boog li ñu war a def mooy tuub te bañ a nax suñu bopp, te xam ne yawmal qiyaam mi ngi ñëw. Ku ko gëm dina ñëw, ku ko gëmul dina ñëw. Kon boog nañ leen ko gëm gëmin wi wér, te mooy nu xam ne dana war a moytu li Yàlla tere te góorgóorlu ci li mu santaane, ndax nu mën a am jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. Yàlla na ko Yàlla may. Waaye lii nu nekk ci cànkute, lii nu nekk ci sori alquran ak sunna, sax ci ba tax Yàlla, du ma wax ne dañoo mere moo tax problème yi bari, waaye kon dinaa ne daal problème yu bari yi tombe nag sunu bakkaar yu bari yi. Ba noppi Yàlla wax ci alquran li mu wax ne man a'rada an zikri, képp ku dummóoyu sama njub gi ba wàcce, fa inna lahu maishatan dankan, sa dund ci àdduna dana xat, wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama, te bu àllaaxira boo dekkee da ngay gumba dem naari jahannam. Mbokki jullit yi, bu nu nax sunu bopp, nan tuub, nan jàngiwaat alquran, jàngi nu xam lu mu ëmb, te jëfe ndigal ya, te bàyyi tere ya, te topp sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Lu ci waay nekk, ak tijaan la, ak murid la, ak xaadir la, ak ibaadu rahman la, falaax la, lu ci waay nekk na ko peese ci palaasu alquran ak sunna ba mu wóor ko ne mu ngi ci yoonu Yàlla bëgg, ndax boo laaxira ñu mën a bokk dem aljanna. Sama borom Yàlla moom nee na boo laaxira day peese, wal waznu yawma idin al xaq. Mbokki jullit yi, lii mooy li nga xam ne moom laa bëggoon a waxtaane ak yéen, yéen waa Sénégal gépp, yéen waa gàmmu gi, yéen waa dëkk bi. Kenn ku nekk bu delloo na seetaat la muy def ak la muy wax, benn par benn, dendale ko ak alquran. Lu ci dëppoo ak moom alhamdulillah, lu ci dëppoo wut ak moom mu wëlbati ko, fexe ba mu dëppoo ak moom, door di yaakaar àllaaxira ju jag, door a mën a yaakaar àdduna ju jag. Yal na nu Yàlla jéggal, yal na nu Yàlla jubal, yal na nu Yàlla baal, yal na nu Yàlla teetal boppam ci yoon wu mu gërëm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.